Yi bokkal shahru Ramadan al mubarak, mbokki jullit yi bokkal Alquranul Karim, mbokki jullit yi, mbokk yi bokkal Yàlla subhanahu wa taala, ñu ngi delloo di sant Yàlla ak di ko bàkk, di ko gërëm, moom mi ñu may del siwaat gii ci minbar bi ci ajjuma gii, di bokk ci ajjuma yi nga xamante ni mënees na wax ne mooy ñetteelu ajjuma ci weer wi. Yàlla na yàgg a fekke ay ajjuma ci weeru koor yu baree bare di ñëw ci suñ kanam, te yépp di ànd ak wér ak tal ak man, te buñ ci taxawee nag Yàlla borom bi nangu ko. Mbokk yi, ñu ngi ndokkeel suñu bopp, di leen ndokkeel ci xéewal gi ñu Yàlla def ñu mën a nekk ak i malaayika ci waxtu wi. Lim jumaa ji ni mu toll ci ak lim, noonu la malaayika yi toll ci ginnaaw nit ku nekk, malaaka mi nekk ci sa ginnaaw sàppe yow. Loolu nag tawfiix mënu koo gën a rëy ci ab jullit, mooy jaamu Yàlla bu muy bokk ak malaayika, te ku ñëwul fii nga ñëw wala demul fu mel ni fii, amul wërsëg woowee, amul xéewal woowee. Kon teraanga boobu ñu ngi leen ci ndokkeel, Yàlla Yàlla nangul ñu ko. Di leen ndokkeel ci teraanga liste bi ñuy jébbal Yàlla tey ci ajjuma ji, ci jumaa ji nga xamante ni Al Muhsin, ku rafetal jëm ci boromam, moo ko tabax, mooy Alxaaji Mor Mbuub. Buñ dee dem ci jumaa joojee nga xamante ne kuy sédd boppam ci Yàlla moo ko tabax. Jumaa joojee, liste bay fay dem day bokk ci ñi teew ci jumaa ji, ñu boole seenu lim ca liste boobee lu ñuy jébbal Yàlla nag ngërëm am ca. Yàlla Yàlla nangul ñu ko. Mbokk yi, Alquranul Karim, borom bee ko wàcce ci yonente Mustafa alayhi salaatu wassalaam, muy téere boo xamante ni weer wii ci la wàccoon, ci fan yii ci la wàccoon, muy fan yu mujj yi. Alquran ci weer wi la wàccoon, ci guddi gu am solo bu ñuy dëgmal di ko sént, mu war a ñëw ci sun kanam, muy guddi Laylatul Qadri xayrun min alfi shahr. Guddi googee bokk na ci ay ngëneelam ak i xar baaxam. Moom guddi googee mu ne sa wax te doo wax la ca wàccoon, muy Alquranul Karim. Laylatul Qadr, borom bi tudde na ko Laylatul Mubarak, tudde waat na ko Laylatul Qadr. Waaye ba mu ko tuddee Laylatul Mubarak, dañu fiiha yufraqu kullu amrin hakim, mooy guddi gi nga xamante ni ci lay samp dogal yi jëm déwén, ci lay samp dogal yi jëm déwén. Moo tax ñu tudde ko guddik dogal yi. Guddik dogal yi mooy al imaanu bil qadar, muy Laylatul Qadr, guddik dogal yi nga xamante ni mbooleem li Yàlla war a tëral ci at mi, ñi fi war a faatu, ñi fi war a gudd fan, ñi fi war a am ay wërsëg yu yaa, ñi fi war a gracier ci sawar, ñépp ci guddi googee la ñuy bind décret bi teg. Malaaka yi ñoom nag kenn ku ne ñu jox la li ci am. Yàlla Yàlla boole ci ñam yi goreel ak ñam yi teral. Guddi googee ci la addunay am teraanga gu rëy gum gëj na am daaw. Teraanga yi tanazzalul malaika war ruuhu fiiha, mooy malaaka yi tegaloo di wàcc, délégation par délégation, te kay jiite malaaka yi mooy jiital malaaka yi, mooy war ruux Seydina Jibril alayhi salaam. Nga xamante ni du malaaka yi rek ñooy wàcc, waaye malaaka yi ci seen njaatige la ni leen moo leen di jiite, ànd ak ñoom wàcc ba salaamun hiya hatta matla'il fajr, ba dañu sëlmalee fajar, ci la malaaka yi nekk ak ñun ci kaw suuf, ànd koog ñun, di ko dundal ak ñun. Kon guddi googee boroom yi xéewal la moom. Guddi googee, guddi googee ëpp nay nelaw, ndax bu la rawee moom guddi gi, kañ nga koy dabuwaat déwén? Ndax wóor na ak fekkeem dogal baax, dogal baax. Kon nag yenn Yàlla yeggali ñu ca jàmm te may ñu ñu taxawee ko lu gërëm. Guddi googee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jaam bu ne, jullit bu ne, mën nga cee profité set ci bàkkaar bay mel ni liir bi doo ko gën a àdduna. Man qaama laylatul qadr la wax, man qaama, ku taxawee naafile guddig Laylatul Qadr, taxawee ko di ko naafile, di ko dundal ci ay zikrullah, di ko dundal ci jàng Alquran, képp ku Yàlla dogal loola di sa métier ci guddi gi, nga métier woo métier moomu mooy fas yéenee taxaw temm ci ay nawaafil, jéggalu sa borom, déglu waxtaan wi lay waar ba fajar jot, mu Ni imaanan wa ihtisaaban ci ko def mooy gëm ni Yàlla ma sant ma dundal guddi gi, ma dundal ko, waaye ihtisaab fàggu ci tuyaaba jëm ci diggi. Ñaar yi képp kum tax a jóg mooy ihtisaab ak imaan, mooy gëm ni guddi gi Yàlla ma digal ma war koo dundal, te ihtisaab laa ci am, mooy fàggu ci tuyaaba bi ma mën a xettali ëllëg. Boobaa Yàlla li muy bind ci sa liste mooy gufira lahu ma taqaddama min zanbi, mboolem la jiitoon ci bàkkaar yëpp jéggal nañ la ko. Mbokk yi, ndax loola ay nelaw jar na ko? Fanaan ci tànt xëy ñu gërëm la, fanaan ci tànt xëy suba set ci bàkkaar, ndax ay nelaw jar na ko? Wala fanaan ci sa néeg, nekk sa néeg, yor say istixfaar, yor sa kurus di def ay istixfaar, di def say naafila ba fajar jot nga dem julli ci, ndax ay nelaw war na laa xañ loola? Am garaatu ku Yàlla jéggal, te ñépp la Yàlla nag, ñépp a soxla jéggalu Yàlla ëllëg. Xattal anbiyaa yi ba ci yonent yi, ñépp a soxla Yàlla jéggal leen. Mbokki jullit yi, guddi googee ca la Yàlla wàcce woon téere bii di Alquranul Karim. Alquran nag téere la boo xam ne Yàllaa ko jox ay melokaan. Ku ànd ak moom, moom Alquran, mu wàll la ay melo, ay melo. Fii suhufin mukarrama. Alquran Yàllaa ko def muy téere bu teral. Ku ànd ak moom, gëm ko te wóolu ko, mu teral la. Waaye nag wax ci mooy gëm ko te wóolu ko. Fii suhufin mukarrama. Nit Alquran wërta wayaan nguuru àdduna dara bu fekkee ni gëm na téere bi màggal. Nitu Alquran wërta ñàkk fayda ci kanamu kenn bu fekkee ni gëm na fii suhufin mukarrama. Nitu Alquran wërta doyadi fenn bu fekkee ni gëm na fii suhufin mukarrama. Nitu Alquran kum nguuranteel ci kaw suuf, sa nguur dana xewi, nguuram di wëy. Ana Lat Joor? Dégg gun benn daayira bu takk di siyaare ji Lat Joor. Ana borom Alquran ya Lat Joor jamonante woon? Du ñoom sax la ñuy siyaare ji, waaye seeni sëtaat ak seeni sët fu ne daayira taxaw na fa di dajale ak a xalaat nu ñu def ba teral leen. Lan moo taxoon? Inna Allaha yarfa'u bi hada alkitabi aqwama wa yada'u bihi axarin. Sallallahu alayhi wa sallam nee na téere bii di Alquran ci la Yàlla yëkkate ab famille ba faw dootuñu wàcc mukk. Yarfa'u bi hada alkitabi aqwam. Téere bii la Yàlla yëkkate aw askan ba faw, ba maam ja amoon Alquran sax, ku bëgg a adressé maam boobu ngay tudd ko ci ëppale woon Alquran. Yarfa'u bi hada alkitabi aqwam. Nee na ci la leen di yëkkati àdduna, waa àdduna bépp naw leen. Waaye ginnaawal Alquran nag ci lay daaneel askan waxat dootuñu yëkkatee ba faw, dootuñu jugati ba faw. Yàlla Yàlla musal ñu ci. Mbokk yi, Alquranul Karim bokk na ci teraanga yi muy terale ñi taqoo ak moom. Yonent bi Mustafa alayhi salaatu wassalaam, keroog bi ñu demee xaswatu Uhud, ñu rey ci lim bu bari ci saxaaba yi, ñuy def jamhul amwaat, mooy dajale néew yépp ci benn bàmmeel. Bi ñuy dajale néew yépp ci benn bàmmeel, ndax la faatu keroog dafa bari, te buñ buggee topp kenn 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 jàkk dana sox torop bi du yegg, ñu leen di dajale ci benn bàmmeel. Loolu xewoon na ci réew mi ci batalo Joola, jamhul amwaat. Jamhul amwaat mooy dajale néew yépp ci benn bàmmeel. Uhud, yonent bi, bi ñuy rob saxaaba yi, da doon laaj kan ci ñii faatu moo ëppale lu mokkal Alquran. Ayyuhum aktharu axzan lil Quran? Kan ci ñii moo ëppale lu mokkal Alquran? Ñu ne ko diw de am kaan la, mokkal na ko, man koo tari. Mu ne fa qaddimuuhu, jiital leen ko ci suuf. Ñun ko diw de wàcc na waaye tariwu. Mu ne fa qaddimuuhu, jiital leen ko ci kaw ki jiitu woon. Noonu la koy toppee ba ka gën a néew la Alquran mu teg ko ci kaw. Kon lan la doon tegtale? Ñi jiitu ci suuf ñooy ràmmu ñi ci kaw, ndax doolee Alquran ji nu àndal. Mbokk jullit yi, ki Yàlla def ci moom dënnam Alquranul Karim, mun moom ëllëg yawmal qiyam mu ngi nekk fii a'la darajaati naim, ci daraja yi gën a kawe ci àjjana ca lay nekk. Lan moo ko sabab? Ëllëg kuy yéeg ci di dem àjjana, dan naan la iqra Warqa wa rattil kama kunta turattilu fi dunya, fa inna manzilataka inda axiri aya taqra'uha. Rawahu Abu Dawud. Nit ku ne ëllëg boo dee yéeg di dugg Alquran, di dugg àjjana, jullit bu ne boo dee dugg Alquran, dan naan la taril ab aaya te yéeg, taril ab aaya te yéeg, fi say laaya yam fa la sa àjjana di yam. Kenn ku ne say laaya yi nga mokkal ci Alquran, jullit bu ne laaya yi nga mokkal ci Alquran fa la sa àjjana di yam. Kon jullit bi war naa fexe am àjjana ju kawe ci bari laaya yu mokkal. Jullit bu ne war naa géeju ci téere Yàlla bii, li muy topp ci ay roman di ci sonn, histoire géo yi di ko mokkal, di mokkal texte yi, histoire géographie mu téye ko, mën na tari lépp ngir lan? Examen bu muy waaj ngir am diplôme bu mu ciy yóotu. Ana Alquran ci wetam di waaj yawmal qiyam, war laa rammu ëllëg, ñu war la koo laaj. Mbokk jullit bi, dënn bu fees dell ak Alquran moo gën dënn bu fees waxi doomi aadama. Alquran dënn bu ko feesee, téere bi Yàlla la dënn ba feesee. Waxi jàmbur nag, jaam ni moroomam moo mokkal waxi jaam ni moroomam. Mbokk yi, kon jullit bu nekk, ci riwaaya Abu Daawud, sa wàccuwaay ëllëg mooy sa Alquran fi mu yem. Sa Alquran fi mu yem. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na kenn ku ne li nga am ci Alquran fa la sa àjjana yem. Mbokk yi, Jaabir ibn Abdullah nettali nañ ñu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi ni képp ku def Alquran muy sa wommatukaay, di la niital, di la digal, di la tere, bu ëllëgee Alquran moo lay wommat ba àjjana. Alquran ci ku ko mokkal, téye ko ci xelam, man koo tari te du ko gis. Solo na ci Imam Ali, Imam Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Sidna Ali nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàng Alquran ba tari ko, fii moom dafa leeral na ni man qara alqurana fastazharahu, ku ko jàng ba tari ko. Kon danoo qayd li ñuy wax ci ulama al usul, danoo taqyid, danoo tënk hadis bi kon ci ki mokkal Alquran man koo tari, fastazharahu. Ki mokkal Alquran jàng ko, istizhar ko, mooy tari ko, fa ahalla xalaalahu wa harrama xaraamahu, li Yàlla digle ci lu dagan mu fas yéene def ko, li Yàlla araamal ci li araam mu fas yéene bàyyi ko. Gannaaw bi mokkale Alquran ba noppi, man na Alquran, li Alquran digle ci dagan mu nga ca, lim tere ci araam mu nga ca. Bu ëllëgee jëmm ji adxalahu llahu bihi aljanna, Yàlla mooy jàpp ci loxoom ba dugal ko àjjana. Waaye est-ce que ci la yem? Yàlla moo naan ko dellul ci pénc mi, nga xool ci say mbokk ndey ak ci say mbokki baay, nga rammu ca kenn ku ne 10. Te ñii ñëpp ngay rammu nag, kenn ku ne ci ñoom ña ngay rammu ci sawara gënoon a yey ci ñoom, seen këru tey sawara la woon. Waaye coono bi nga daj ci Alquran ba mokkal ko, ca ngay dellu ca mbooloo ma tànn fa 10 sa kër ndey, 10 sa kër baay, ñu war a dem sawara tey ci sa barke ak coono bi nga daj ba mokkal Alquran, dugal leen àjjana. Mbokk yi, lii rëy na de. Ana tey ñu war a am daraja ji ëllëg? Ñi war a am daraja ji ëllëg, tànk yi neen la ñuy doxee ci mbedd mi, société bi di leen seetaan. Desitu añ la ñuy añee. Xale yee jàngi leneen, bu deselee ay yére daaw yéen jàngi ba sàppi école, moom la ñuy sol. Gannaaw bi ñu jëndee yeneen yére, ñu ne yére yi mënut a demati école ndax miin na école ba. Te ñii daraja ji leen amee ëllëg. Wa saffaahu fi ashratin min ahli baytihi kulluhum qad wujibat lahu nnaar. Ca xadis bi, ulamaul Quran, ulamaul xadis dañuy wax ni ahadis yi wax ci fadailul Quran yëpp, benn gënu ci wér bii. Bii ci ëpp daraja, moo ci gën a wér, ndax silsila bi ko soloo ci ay saxaaba. Muy ku mokkal Alquran ëllëg day dugg àjjana, ci loxob suñu Borom la ko Yàlla jàpp dugal ko àjjana. Bi Yàllaa jàpp ci loxoom dugal àjjana ba noppi nag ni ko am, may naa la autorisation nga dellu ci pénc mi, xool fa 10 sa kër ndey, say nijaay ak say tante, xool 10 ci sa kër baay. Te Kulluhum qad wujibat lahu naar. Ñi ñëpp sawara yem ci ñoom. Lii kan la ko defal? Famille bi mu bokk la nitu Alquran liggéey lii. Ana yaay ak baayam bi ko jur? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari way juru ku mokkal Alquran, am doom ju mokkal Alquran, benn rek boo ko ci amee, ñoo ngi ndokkeel ni ko am ñëpp, di ñaan ku ko amul Yàlla na Yàlla séddale ko. Ñaari way juru ku am doom ju mokkal Alquran, ñaari way jur yi dañuy dekki yawmal qiyaam, ñu ràng leen ay colaay, dañuy yëkkati ay yére solal leen, ñu solu ba ni mëll, ñu takkal leen ay takkaay. Ñoom nag jaaxle la ñuy def: bima kusiina haada? Lan lan def ban solal ñu yére yii? Ñun yére yii ñu sol, lan lan def ban solal ñu? Malaaka bi dab leen ni fa yuqaalu bi aqfi waladikuma, seen doom ji sonnoon ci Alquran ba mokkal ko, ci la leen Yàlla terale yére yi. Waaye est-ce que ca la yam? Dañ leen di teg ci ay njoowaan di leen joow. Moo tax Imaamu Saatibi wax ci Alfiyatu Saatibi ci nawleem bu mu doon gunge. Imaamu Saatibi xaritam bu mu doon gunge ak doomam doon tari ji Alquran. Ñu dem mu daal di jooy jooy yu rëy. Nawle ba ni ko: wëllu Yàlla bu toll ni yow ak daraja ji nga am, jooy jii ngay jooy lu xew? Mun ko: hani an mari an walidaka alayhima malabisu anwaarin min attaaji wal ula. Dama laa ñee, moo tax ma lay ndokkeel. Yàlla dénkuma doom, may na ma wilaaya waaye mayu ma doom. Cey bu ma mayoon doom ma am tey li nga am. Ëpp nga ma daraja doonte am naa wilaaya. Daraja ji ma ëpp mooy ëllëg ci njoowaani or ngay nekk. Te man daraja jooju doonte wëlu yi la amaguma ko. Yemut ci loolu, ëpp nga ma daraja, malabisu anwaarin, ëllëg Yàlla jël ci leeram ñaw ci ay yére solal la. Waaye ëpp nga ma daraja mooy mina taaji wal ula, ëllëg da ngay am mbaxana buur bu lay solal, ñu xàmmee leen yéen ñi ma amoon doom yi mokkal Alxuraan ndax mbaxana yi nekk seen kaw. Kon nag fa maa dannukum bin najli lazi, xale bi liggéey liggéey bii ba ngeen am lii, loo leen xalaat ci moom, lan la ko Yàlla fay? Imam Saatibi ci Alfiyatu Saatibiya. Mbokk yi, Alquran ak waaye Alquran day ñëw ëllëg yawmal qiyaam. Borom Alquran day ñëw ci kanamu Yàlla. Alquran moo naan Yàlla: xallihi fa yalbasu xullatal karama. Kii takkalal ma ko ay médaille, médaille yéen médaille yu teraanga takkalal ma ko. Yàlla takkal ko ba noppi mun ko: yaa rabbi zidhu, borom bi dolli ko. Xullatal karama, ay médaille yu teraanga, ku Yàlla teral nag ëllëg nga tedd. Waaye da ciy dolli naan ko: yaa rabbi zidhu, borom bi dolli ko. Fa yalbasu taajul karama, sunu borom jël nag yére teraanga solalaat ko. Summa yaqul yaa rabbi zidhu, mu ne ko borom bi dolli ko. Borom bi daal ni ko nag irda anhu, gërëm naa ko. Ko Yàlla gërëm ëllëg, lu gërëm la ndaw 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 moo ëpp doole àjjana. Wa ridwaanu min Allahi akbar. Mbokk yi, Cheikhuna Alqadim radiallahu anhu wax na lu am solo ci am doom bi jàng Alquranul Karim. Ñun ñëpp ñu war cee góorgóorlu. Sëriñ Tuubaa mu ngi wax ci Masaalikul Jinaan, nee na xale saa yu ubbee ab téeréem, yor jukki bi di jàng Alquran, yor téere bi ni di ko xool, waxtu mën a doon, bu ubbee téere bi di jàng Alquran, ñaari waajuram yi nekk ci biir bàmmeel danañ sentir ni xale bi ubbi na kaamil bi jàng. Ñaari waajur yi nekkoon ci fitna ci biir bàmmeel danañ sentir ni seen doom ji ubbi na kaamil bi, yor na jukki. Lu nekk woon ci naqar day arrêté li fekk xale baa ngi yor jukki bi. Boo demee ci Salaamaat bu Rahbiya bi jàngale ilmul faraid, lu yéeme sax, nit Yàlla boo xamante ni dafa bëggoon a xettali Al Hasan Basri rahimahullah, ku faatu woon bàyyi fi doom, te doom ji amewu ko woon ci yoon. Doom ji du doom ju lislaam gërëm, weneen yoon la ko jaare woon. Mu romb bàmmeel bi, dégg ndaw si jooy jooy yi métti. Ndekete bàkkaar boobu topp na ko ba ni mu duggee bàmmeel. Bi mu gëstoo ba xam kër ndaw sa, mu dem laajte doom ja. Doom ja toll ci waxtu jàng, mu jël ko yóbbu ko ci daara ja.
Al Imaam Hasan Basri jamono jox mu jaaraat ci armée leen, dégg ndaw si kekku di ree bay kekku. Mu taxawaat ci bàmmeel bi ko borom jooy yi ak borom ree yi, lu arrêté jooy yi waral ree yi? Mun ko keroog ba sama doom ji tegee tànkam ci bi suufu daara ja, ci la gëj a xam naqaru bàmmeel. Mbokk yi, mbokk yi, société bi ñin gannaawal gannaawul, société bi ñin gannaawal gannaawul, Yàlla nee na ñooñu la am ci kaw suuf. Mbokk yi, société bi ñin gannaawal ñooy tee Yàlla fajar bu jot. Looloo tax àdduna tukki wut. Yonent bi nee na chaque jour Yàlla tiim asamaan, jéppi waa asamaan ndax bàkkaar. Waaye bu xoolee xale yi teg aliwo yi seen pooj yi, day kontaan ci aliwo yi ci pooj yi ba fàtte bàkkaar yi. Moo tax sallallahu alayhi wasallam ni bari na mag muy def bàkkaar bu la duma wut ci sensé nit alquran yi koy jàng njël a tax. As-siqaaru fil makatib sufahaul kibaar zawil maaib. Xale yi ci daara yi yor jukki yi ñooy tinu mag ñi def ay. As-siqaaru fil makatib sufahaul kibaar zawil maaib. Moo tax Sëñ Tuubaa daan wax naan xale bu man alquran xawma ni xale la, munu ma kaa tuddee xale, mag rek laa ko mën a tuddee. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ni fa kullu ma fi mushafin qara'ta li wajhi rabbika axi xafafta an walidayka fi umuri lqabri bi ismi sil jalali duna nukri muxaffifan an walidayhi fi l asar walaw yakunaani li shirkin fi intisar. Diglu wax ci xale bi, bu fekkee ñaari waajuram mosuñoo gëm Yàlla, danoo faatoo ci beneen diine ju dul diine Nabi Mustafa, nga xamante ni beneen diine lañ faatu. Waaye xale bi après moom mu tuub dugg ci lislaam di jàng alquran, saa yu yoree téere bi nii ñu arrêté ñooña faatoon ci beneen diine seeni mbugal, li fekk téere baa ngi ci loxoy xale bi. Ana kon nag ki nga xamante moom daa dund ci diine Mustafa, faatu ci, jël doomam yar ko ci alquran, doom ji di téye jukki, dara gën rëy loolu. Mbokki jullit yi, alquran ku ko gannaawal bu ëllëgee bis penc dana ñëw ci penc bi. Jullit bu ne dana ñëw ba ci yow mu jox la loxo ni la maasa faalta bii, yow loo ma jot a defal bi nga nekk àdduna sa dund gépp, loo ma defal? Maasa faalta bii, yow loo ma defal? Nan waaj ñun ñëpp ci tontu bii, laaj bii nañ ko wutal tontu. Maasa faalta bii, loo ma defal ci sa dund bi lépp? Nan waaj, jullit bu ne na waaj tontu bii. Ndax amoon nga doom jox ma, ndax amoon ngay xalaat jox ma, ndax amoon ngay dërëm jox ma, ndax amoon nga kër jox ma? Maasa faalta bii, loo ma defal? Ndax ubbi woon nga sa dënd bi duy ma ci? Maasa faalta bii, loo ma defal? Kenn ku ne question bi alquran yaa moom seq ngeen ko pénc bi Yàlla bi, ndax am nañ tont? Yàlla Yàlla may tont. Ñu ngi soññ suñu bopp, soññ képp ku bëgg tuyaaba. Man ngaa toog ci sa atelier bi liggéey, baa nga nekk sa bikit di jaay, baa nga nekk sa école di jàngale, tadu tee waa daara ji di la jox sa wàll ci alquran. Xanaa mënoo wecceeku téere Yaasin jox ko ab xale mu ci jàng? Xanaa mënoo wecceeku téere Amma Yatabanaas, 70 lay def, 70, 350 lay wecceeku. Xanaa mënoo wecceeku am Mariam Banaas, 2000 francs lay wecceeku, jox ab dongo bi jàng. Xaraf wu dongo bi wax am te fukki tuyaaba, nga am fukki tuyaaba te yaa ngi sa métier. Xanaa dana ko jarut jox dongo bi muy xëy di jàng ab téere boo jàng lii dañu ko jarut. Jullit bu ne war ngaa am aw lay ëllëg sa diggante alquran, bu la laajee nga toog nga tontu ko. Tawil lana umrana, sahhil lana badanana, wa hab lana rushda wa tawfiq ya Allah, wa dammiran kulla a'da'in tudurru bina qabla al-wusuli lana ya Allah ya Allah, wa kun lana aasiman min kulli mahlakatin wa najjina min bala'i dahri ya Allah, wa afatin hahatin maqussatin mihanin salsalatin shiddati wal faqri ya Allah, ihanatin ghillatin ma'a dillatin ghalabin wa faqatin atasin wal ju'i ya Allah. Yàlla bu nuy sunuy noon rek, Yàlla bu nuy sunuy noon rek, Yàlla bu nuy sunuy noon rek. Yàlla na nekk waayu alquran, Yàlla na nekk waayu alquran, Yàlla na nekk waayu alquran. Yàlla na dund ak moom, Yàlla na faatoo ak moom, Yàlla na dëkk ak moom, Yàlla nañu Yàlla gërëmee ci alquran bi ya rabbal alamin.